Lay nuyu di la ndokkeel.
Maa ngi lay fay di la ziar buur sama xarit.
Waaw, tey seetaan ko combat bi?
Ah bien sûr, seetaan naa kay. Luy la mal.
Bi nga koy seetaan, lan nga ressentir? Parce que ñu ci bari tey bu ñuy supporter Papa Boy Djiné, Yàlla ak sa bakkan moo tax. Tey bi nga koy seetaan combat bi tey, lan nga sentir?
Waaw, seetaan rek comme ni ko ñëpp seetaanee, lamb la rek, mais c'est un peu touchant parce que sa borom kër buy bëre moom, xam nga rek day metti quoi, day metti. Mais sant naa Yàlla bu baax a baax, di gërëm sénégalais yëpp nag, franchement bàyyi ma kenn, maa ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tamit aussi, di baal ñëpp àq, ndax làmb dafa metti, coono nen la, dafa metti, coono kese la, kese kese kese. Mais Yàlla bari na sutura, ndax moom li ma waxoon rek laay waxaat, nee naa làmbam moom li gën a yokk tax mu metti man la quoi. Man la, des fois damay dem ba dama naan ko bàyyil ma dem, ma dem, yow nga continuer sa làmb. Mu ne man làmb boolewuma ak yow, comprendre nga, jàpp ma te Yàlla tax. Des fois du ma bëggati dara, des fois damay préférer sax, xam nga, ma bàyyi ko moom pour moom mun a nekk ci jàmm. Mais moom ndeysaan Yàlla dafa dogal mu attaché ma boppam, bëggal ma boppam.
Papa, ban bor moo dox seen diggante? Dafa mel ni yow da nga jàpp ne que Papa mi dafa am bor bu dox seen diggante boo xam da nga ko war a fay sa giiru dund.
Waaw, njaboot rek laa ko deseel, ndax góor bu la bëggee yërëm la, yiir la, bu amee 10 dërëm sax bokk koog yow, xoolul man lu ma am. Papa lijjantiwul lu ma am, c'est que nit ñi nag comprendre ñu lu bari. Lijjantiwul lu ma am, baa xam ngeen loolu.
Man xam naa ci dara.
Bu amee 1000 man la koy jox, danaa ma seetal loo bëgg nga def. Bu amee 500 000 day ñëw jox ma. Deselatuma dara, man maa ko desal. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla ma may njaboot gu ma ko fayee.
Mais sa xol bi dafa diis tey, lan la?
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que mënoon na fee gën a ñaaw. Sama borom kër ay woote. Non, damay wuy sama jëkkër nga naan ma kii. Ma wuy sama jëkkër nga naan ma lii. Yow da ngay font wala?
Jël ko, jël ko.
Papa Djibi, man du ma sa morom de.
Def ko mais libre sax, da ko def mais libre sax.
Allo allo, waaw, maa ngi nii di ñëw. Ok, Bour Gueweul la ma taxawloo fii.
Man maa ko taxawloo fii, Jinne. Jinne, man maa ñëw tey Gounass tey pour dogaale tey. Bég ci yow laa def tey.
Ci digg kër gi.
Ci digg kër gi ñun ñëpp a
Waroon naa génn depuis sànq de, moomu fi téye. Dama sol yére ba génn rek mu téye ma fi.
Non, tey Papa gaynde nga. Nee ko buur nee na tey gaynde nga.
Wil.
Waa Jinne, dama nekk nii ci entretien ak Ndeye Gueye. Mu doon seede ci yow lu rafet far nga woote. Man lu ci bari wax na ko, xam naa ko, fekk naa ko. Moo tax ma ne maa ngi def téléphone bi mais libre, nga sànni ma Ndeye Gueye ñaari baat internet bi pro yi dégg ko. Xam nga li ma wax.
Rek lay xeeñ.
Jërëjëf. Kon papa, yow la ñuy déglu, chéri Ndeye Gueye.
Non, am àdduna amul solo. Te ñun ay jaam lañ rek yu xeebu, te nangu nañ saa su nekk rek li ñu borom bi di jox. Ñun duñ mës a doyadul suñu borom, ndax moom moo ñu sàkk, te lu jiitu suñu judd defal nañu lépp. Moom Yàlla moo ñu boole. Te dara du neex si àdduna ba tax ma daw wala ma reculer wala ma dellu ginnaaw. Chaque jour su may bëre sax moom laay bëre, chaque jour su may bëre moom laay bëre, moom laay bàyyi xel, moom laay sóoraale.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Nit ku ma fonk la, nit ku ma bëgg la, nit ku ma yëg la tamit. Te moom tout le temps sax day peut-être day wax ay kàddu yoo xam ne peut-être du mbiru doomu aadama, mbiru Yàlla. C'est Yàlla moo koy def ci aras. Doom Yàlla moo koy joxe. En tout cas jigéen la si biir jigéen ñi. Jigéen di mën góor la. Nit ku ma jàppale la, nit ku ma taxaw la. Man sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di julli si yonent bi, di sant sumay ñaari waajur. Xam ne man jaam laa kese. Mënulu ma sama bopp dara. Maa ngi sant bu baax nag.
Mais yaa ngi ñëw quand même, supporter yaa ngi ci buntu kër gi fees fi del.
Sant naa bu baax a baax.
Fan nga toll papa, ndax supporter yaa ngi fees del ci buntu kër gi?
Sant Yàlla rek.
Mais yaa ngi ñëw quand même.
Maa ngi ñëw léegi incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu ngi noonu Ndeye Gueye. Mais lii sedd na xol Gueye Gueye. Xam nga man li tax man la sedd na xol, man tey damay feeñ ba ñëpp gis suma kanam, xamul tax Gueye Gueye man dafa sedd sama xol. Te yow su ma la nee sedd na sama xol rek war nga ko gëm, du dëgg. Ay at ci ginnaaw fii ci néeg bi laa la fekk, du dëgg.
Ba mu ñëwee da nga ma ni buur, nga ne ma man la naam, nga ne ma doggul ma ci barki sëñ Mbàkke, man la buur, est-ce que dinaa jug? Man la bu dee Yàlla xol lay fay, fii nga tëdd di nga fi jug. Sa jëkkër di sonn ci yow, di jóg di daanu, gore diwul, xàddiwul, bàyyiwul ba Yàlla may la wér. Donc moom lu mu wax ci yow rek, fekk na yow yaa ko lebal. Guèye Guèye, man xam naa léeg-léeg nga woo ma guddi, léeg-léeg nga woo ma bëccëg, waaye Yàlla na la Yàlla fay sa xol rek. Yan kàddu ngërëm nga koy ngay tëjee?
Dara buur, dara, billaay dara.
Li mu wax rëy na de ah.
Dara, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Kon ñu ànd dem ci biti.